Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak yiw, te di ko ñaanal sunu bopp bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne rek ñëwaat nañ seen émission bi ñuy wax Laay Biire ak Sëriñ Xaadim Njaay Basmala Mbuur, ànd ak yéen ci nag fa xujja maxamata, fa xujja maxamata. Allahu akbar. Muy lu yéeme, muy lu yéeme, tu rawxaan bu yéeme la. Fa xujja maxamata, koo xam ne amul lu mënul ci àddina. Fa xujja maxamata, li tax ma ne la amul lu mënul ci àddina, mag ñi xam nañ ci dara. Bu fekkee nawet ndox dafa laal suuf, nga wax ko ci nawet ba nawet bi jeex tàkk, jaan du la laal, jaan du la mat ilaa yawmi diini. Xam ne kon kooku doy na waar. Fa xujja ma xamata, bu fekkente ni jaan dafa la matt, nga wax ko juróom-ñaari yoon, tufle ko ci fi mu la matt, mu wàcc, jur dem di luggi ci fenn. Bari waa ne koy luggool, koy lugg la jël, moom lañ la luggal. Fa xujja ma xamata, amul aajo boo xam nit ki am na ko, toog ci barab jàng ko 500 yoon, ñaan sa aajo. Waxuma la nag 5000, 5000 mu ëpp na. Muy tur woo xam ne juróom-ñaari leetar ñoo ci nekk: fa, xu, ja, ma, xa, ma, ta. Taatombe la, faala, xaaf, jiin, miim, xaadem dellu, miim ak taatombe, muy fa xujja ma xamata. Dama leen a bëgg a indil ne lu garaaw la, lu garaaw la, lu yéemee ngoogu. Xam nga lu tax? Dafa man wërsëg, ubbi nit ki ci wërsëg sarxan wa maxriban, sarxan wa maxriban, penkook sowu. Waaye dafa man faj nit ki shifaa min kulli daa. Waaw, dafay saafara bépp tawat. Bu fekkee lépp ñëw na, xam nga lépp mooy lan? Lépp mooy dangay indi garabu olof bi, indi aaya alxuraan yi mu àndal. Loolu laa leen bëgg a indil. Fa xujja ba xamata, sept lettre la. Lettre bu njëkk bi mooy fa. Mag ñi nee nañ faa gi mooy faftan, reenu faftan ngay wut. Xaaf gi mu ne reenu xunjal ngay wut. Jiin gi mu ne reenu caxat ngay wut. Miim gi mu ne reenu mantamaari ngay wut. Xaadem dellu ko mu ne reenu xaasaw ngay wut. Donc daara xam nañ ko, lekk naa ko ba taay bi nekk daara ji. Beneen miim gi mu ne reenu mër boofu ngay wut. Taatombe ga mu ne reenu tëmm ngay wut. Allahu akbar, mag ñee garaaw. Génneel nañ ko, génneel nañ ko reen yi muy àndal boo ci bëggee faj. Faftan, xunjël, caxat, mantemaare, xaasaw, mbër boof ak tëmb, moom ngay boole ak saafara bi. Waaye nag faj la ba noppi, ubbi la, yombal say mbir mu dox. Mag ñi génneel ko ay aaya. Ana aaya ya? Taatombe ga mujj mu ne tabaaraka lasi bi yadihil mulku wa ala kulli shay'in qadirun. Moom lay àndal, moom ngay bind. Miim gu jëkk ga ca topp mu ne maa nansakh min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun, ca Baqara. Mu des xaadem dellu ga fa xujja ma xa Xaadem dellu ko mu ne xaalidina fiha abadan radiyallahu anhu, ba aaya ba jeex. Mu des geneen miim nga mu ne masaw fiihi wa isa aslamu alayhim xaamu walaw saa allahu la sahaba bi samhihim, ba aaya ba jeex. Allahu akbar. Jiin nga ñëw fa xujja, jiin nga ñëw mën a jaahilil malaykatu rusulan ulil ajnata masan wa salaasa wa ruba yusulu fi xalqi maa yashaa inna Allaha ala kulli shay'in qadirun ci surat Faatiri. Allahu akbar. Mu des xaaf ga faqu, mu des xaaf ga mu ne xulillaahu malikal mulki tuutil mulki man tasaa ila axiril aaya, ba ca xadirun ja. Mu des faaga fa fallaahu huwal waliyu wa huwa yuhyil mawte wa huwa ala kulli shay'in qadirun, ma nga ca Bàqara ba léegi aaya 19. Waaw, aaya 19 yii ngay bind boole ko ak reen yii mooy faj mboolem jàngoro boo xam ne nee nga mënta wér ci doomu aadama bi. Mën naa wér kay, bu dul jàngoro yi dee day wér. Maa la wax lii man Sëriñ Xaadim, Yàlla xam na ko, bu dul jàngoro yi faatu day wér, wallahi lancim. Waaye tartar jum mënta dindi ci jamono doo ci nit ki ay jafe-jafe ubbi nit ki baye ba mu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne dana jafe, dana metti ci moom ci ay jafe-jafe. Kon fànn yépp la am daf ak jalbu. Mbokk yi, jëlal li wajhillaahi ngir jëm Yàlla, addi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa xujjama xamataa ngoog, amul lu mënul ci àddina, amul lu mënul ci àddina. Ngeen bal maaq, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.